Asalaamaaleykum sama gaay, maa leen nuyu di leen ziar. Tey ñu ni leen histoire bu daw yaram te garaaw, mais avant tout ñu ngi jégalu ci raar bi. Toog nañ presque 2 mois def ñu vidéo, ñu ngi tubaat bu baax nekk ci tey rek. Avant tout ñu ngi leen sàkku yéen ñëpp ngeen abonné wu, bës cloche bi pour yeneen vidéo incha Allah. Tey nag ñu indil leen benn histoire boo xam si ni ci diggante Cheikh la dal ak beneen xale bu jigéen buñ naan Ndey. Cheikh nag dafa nekk koo xam ni dëkk bi mu dëkk papaam dafa am alal lool, mais Ndey tamit nekk koo xam si ni xale bu jigéen bu rafet la, taaru lool. Mais dafa am loo xam si ni moo am seen diggante ñoom ñaar, muy Ndey dafa topp Cheikh ngir alal, parce que Cheikh papaam dafa nekk koo xam ni dafa am alal lool, mais tamit day bàyyiwul ay doomam noonu, da leen xool bu baax a baax a baax ci lan la ñuy dugg. Papaam nag bi muy dund daf ne Cheikh kii bëgg la, bul dugg ci lool, te mësta ànd ci sëy bi tamit. Mais ñu dem ba jëmmi jamono papaam génn àdduna, Cheikh profité ci loolu takk Ndey, parce que dafa bëggoon Ndey trop trop trop. Mais nag ñuy dem ba ci biir nekk te Ndey chauffeur bi doon dawalal papay Cheikh, chauffeur boobu nekk di génn. Ah, waaye nag parce que lim ci am nag neexul, mais Ndey dafa topp xolam, dem di génn chauffeur bi, dem di génn chauffeur bi. Lu mu am rek, lu Cheikh am rek, mu jël alal ji jox ko chauffeur bi, di ànd ak chauffeur bi guddeeg bëccëg, di def lu ko neex, di dund dund luxe, parce que moom looloo ko neex, parce que xam nañu bëggul Cheikh, mais Cheikh alal la ko toppee. Mais ginnaaw nag yooyu yëpp am na, Cheikh chaque fois ay mbokkam topp ko: sa jabar ji bëggu la, sa jabar ji bëggu la, sa jabar ji bëggu la. Mais Cheikh dafa gumba taxlu parce que dafa bëgg. Ah, ci loolu nag Ndey di profité ci loolu, di def lu ko neex ci alal ji, di def lu ko neex, di ànd ak xale bu góor bi, di dem fu nekk. Parce que xale bu góor bi, papay Cheikh génne àdduna, dafa bàyyi liggéey foofu, mais terewul dafa topp Ndey, topp Ndey ba benn jour rek Cheikh dafa tukki woon di ñëwaat, bëgg defar Ndey surprise, jëndoo ko cadeau, jëndoo ko lépp. Mais Ndey dafa Cheikh dafa ñëw ci kër gi di xool Ndey, gisu ko, mu wër fépp gisu ko, mu xool fépp gisu ko. Cheikh am jot benn message bu ñu ko: sa jabar de ànd ak naag diw te ñu ngi bërëb diw ak diw ak diw. Ñu mu topp bi, ginnaaw bi mu toppee adresse bi ba dem ba egg ci bërëb yooyu noonu, ah dëgg la, Cheikh fekk na fa Ndey ak waayam jooj noonu nga xam si moom moo nekkoon chauffeur papaam, ñu nekk di kootante, di def leen neex. Mais nag ginnaaw yooyu yëpp am na, Cheikh teg na ci bëtam, mais taxaw na lu yàgg, Ndey gisu ko, bàyyiwu ko xel. Ndey jékki-jékki rek geesu gis Cheikh rek, yaram bi yëpp daw, mu tiit. Ginnaaw bi mu tiitee nag, Cheikh duggaat ci otoom ndànk di dawal, mais mi ngi daw lu bari bari, xool lu muy dawal ndax mer ak yàkkamte ak kër ga xaar ko ba ñëw. Léegi rek ci biir ci ginnaaw gi muy dawalee, li muy daw bëri na, mu denteeg benn camion, mu def choc bu métti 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 métti. Mais ginnaaw yooyu yëpp nag Ndey deful lu dul dem ci hôpital bi. Mais Cheikh ginnaaw bi mu duggee dans le coma ay jour jour jour, mu yeewu. Mais bi mu yeewoo indiwaalewul ak xelam parce que dafa perte mémoire, loolu la docteur yi xamle. Ndey tamit, Cheikh tamit gis na ku toog ci wetam, nekk te yow kooku du kenn ku dul Ndey moo ñëwaat toog ci wetam. Ginnaaw bi Cheikh yeewoo, mu naan ko: baal ma àq, baal ma àq, baal ma àq. Mais Cheikh xamul lim koy wax lan la parce que perte na mémoire. Ginnaaw yooyu yëpp bi muy am nag, Cheikh commencé di daw Ndey parce que xamul lan moo xew, xàmmewu ko, naan ko: noo yow bàyyi ma, yow xaw ma yow la kan. Ndey nag au lieu yooyu yëpp moom mu triste, non non, da ci kontaan parce que xam na ni pour moom rëcc na ak lim def Cheikh yëpp, pour moom rëcc na. Mais li Yàlla di wax rek, fekk am na beneen ndaw soo xam ne dafa perte woon mémoire comme Cheikh, mais dafa commencé retrouver mémoire am. Docteur yi à chaque fois ñu wax Ndey ni ko: kaay dimbali sa jëkkër, ndax yow la yaa ko mën a dimbali pour mu retrouver waat mémoire am. Mais Ndey du leen faale. Bu benn jour rek xale bu jigéen bi nga xam ne dafa perte mémoire tamit commencé récupérer mémoire am ndànk-ndànk, wax ak Ndey, Ndey ñàkkal ko kersa. Xale bu jigéen bi nag, ah, xelam ñaaw, mu ne: ah, lii de du yoon, koo xam si ni sa jëkkër moo def nii, au lieu que nga ñëw dimbali ko, nga koy taxawoo nii. Xale bu jigéen bi tamit commencé di jàppale Cheikh, di jàppale Cheikh, di jàppale Cheikh, ba benn moment rek Cheikh commencé retrouver waat mémoire am ndànk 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 ndànk. Ba benn jour Ndey dem këram, Jot benn appel, fekk docteur ñoo ko woo, ñu ne ko Cheikh retrouvé na mémoire am. Ginnaaw bi ñu ko waxee lool rek, mu daw ci kër gi nga xam si ne fa la dëkkoon, woo waaj ne ko Cheikh retrouvé na mémoire am. Léegi li ma alal ji ma la doon sàcc ci Cheikh yëpp di la ko jox, est-ce que duñ dem, mooy faram boobu noonu, mooy chauffeur ba, mun ko est-ce que duñ dem wuti fa beneen kër ci beneen village, ci beneen ville, wut fa kër nekk fa. Ginnaaw bi waa ji nangoo loolu, mu ni ko sàccal li nekk foofu noonu yëpp la am valeur. Nday ginnaaw bi mu dégloo waa ji, mu dem sàcc li nekk foofu yëpp, def ko ci saak, woo waa ji. Waa ji ne ko maa ngi sama kër. Mu dawal otoom ñëw ba egsi, gis kër waa ji bunt bi tijjeeku. Mu ne ah, kii lu xew? Mais xelam ñaaw na, mais mu ne ah, waa ji sañu maa def lii. Mu dem ba ci biir kër gi, gisul dara. Mu xool néegu waa ji, gisul dara. Muy wër di wër di wër di wër ba gis benn lettre, mu liir ko. Waa ji ne ko dem naa te dootoo ma gisati. Gis nga ni nga toppee woon Cheikh ngir alal, man noonu laa la toppee ngir alal, mais man musuma laa bëgg. Ginnaaw bi yooyu yëpp amee nag, nday ni ah, Cheikh sañu maa def lii. Mais ginnaaw bi mu waxee ni yor naa ko ay alal yu des yoo xam si ne ay bijoux am valeur la, mi ngi sama oto, bàyyi ma dem jaay ko, xool nan laay def ba daw génn fii nii. Ginnaaw bi mu duggee ci oto bi rek, am ñu ko agressé, pompe ko, yóbbu ko. Nekkte yoo waa ji mu doon jox alal ji mooy faram bi, chauffeur bi, moom moo def yooyu yëpp. Ñu teg ndey ci benn chaise, takk ko. Ndey bi ginnaaw bi mu yeewoo ba ximmali ko, mu gis ni faram boobu noonu di chauffeur bi moom mooy organiser yi yëpp. Mu wax ko ne ko xanaa sañu maa def lii. Mun ko gis nga mosuma woon a bëgg te des alal bi nga yoroon pour yóbbu ko. Non, non, dama ne lii doo ko yóbbu, parce que boo ko yóbbee day yomb trop, parce que ni nga toppee Cheikh ak alal, man noonu laa la toppee ndax alal bi musuma am benn sentiment ci yow. Léegi ginnaaw bi yooyu yëpp jàllee, mu ni waa ji ni ñim fi bàyyi yeneen nit ñi, kii bu mu génnaalee ak bakkan. Nday ni ko déedéet, mais jël leen lépp lu ngeen soxla, mais bàyyi leen ma génne sama bakkan. Cheikh tourné dem yoonam, astafurlah, chauffeur bi tourné dem yoonam. Mais bu chauffeur bi tourné dem yoonam rek, ñi mu fi bàyyi commencé di dóor ndey, di dóor ba ndey commencé sonn. Police ñëw egsi, ni leen bu kenn bougé, jàppale ñoom ñëpp. Mais ginnaaw bi nday waxee ni waa kan moo wax police fii laa nekk, ndaw si nekkoon di dimbali jëkkëram ngir mu retrouver mémoire am, ndaw soosu noonu ni ko man la, ni ko bi nga génnee ci hôpital ba laa la topp, xam ne yow say mbir wóorul, ba nga egsi fii bañ jàpp la def la ni la def, moo woo police. Police jàppale ñoom ñëpp. Mun ko nag police xam na li nga def yëpp. Police jàppale ñoom ñëpp. Mais ginnaaw bi Cheikh nag meroon na trop, mais xam na ni nday léegi ci kaso bi lay deewee. Police xam na lépp lu xew. Léegi nag ndaw si doon jàppale Cheikh pour mu retrouver mémoire am, mook Cheikh commencé di waxtaan, mu koy jege di ko dimbali. Cheikh xel mi commencé dal di ñëwaat, ba mu demandé ndaw soosu mariage, ba ndaw si nangul ko. Ñoom ñaar ñu def xew mu rëy, commencé dund mbégte ak bànneex. Mbokk yi nag, loolu luñ ci mën a jàngee mooy alal bum la tax a def loo bëggul def. Nit koo bëggul rek bàyyi ko mu dem, mais bul topp nit ak alal, parce que lul dëgg du yàgg. Te lépp nag, lépp ci àdduna jàngat la, te lii mën nañ see jànge bu baax a baax a baax. Di leen sàkkuwaat nag bu baax ngeen aimé vidéo yi, partagé comme ça chaîne bi gën a yéeg, incha Allahu rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.